Ñoo ko gisandoo information bi. Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, test yi génn na, def danoo am sida. Wàll nañ ko seeni njaboot. La ilaha illallah. Maa leen ko waxoon de. Maa leen waxoon def nañ ay test de. Tey wala suba dina génn de, ma jox leen résultat yi. Gis ngeen rek, xam nga Adama moom nit ñi day wax mu naan Adama day duul ak day fen. Gis ngeen de, test yi génn na. Libération ngi noonu te xam ngeen ne Libération quotidien moom duñ waxantu. Waaw. Pape Cheikh sida, Djiby Dramé sida, wàll nañ ko seeni njaboot ak seeni doom. Ah, maa leen ko waxoon de. Waaw. Maa laay foon ne leen test yi day am. Maa laay foon ne leen résultat yi dina génn. Kana naxa katt ndayam. Réew mi kan moo fi laay fa doog man? Man gars yi du ma seen moroom. Nee naa leen li ma xam dafa bëri. Du ma moroomu gars yi. Waaw. Li ma xam daa bëri de. Mi ngi nii daal. Yéen a ko gisandoo. Pape Cheikh Diallo amee na li nga xam ne moom mooy feebar bi di sida. Djiby Dramé amee na li nga xam ne feebar bi mooy sida. Wàll nañ ko seeni njaboot, wàllu ko seeni doom. Pape Cheikh nee na nag affaire bi da koo ëpp doole. Nee na mënu ci dara, mbirum góor jigéen bi dafa dem ba mujj ko ëpp doole, mënu ci dara. Waaw, léegi nag seen jabar yi, seeni doom yi, Pape Cheikh ku nekkoon jabaram, ki yaa na dem defi test, ay mbokkam yóbbu ko, doom yi dem defi test, ñu xool ba xam ñoom sida na ñoom déet. Dañ dem tamit ñu xool ba xam ñoom sida na, parce que sida ni muy manifesté woo, maanaam da nga am 20 ans wala 30 ans, feebar bi doog a commencé di dugg. Ne ku ne day manifesté wu ci saa si de. Da nga am 20 ans, dana am 20 at wala 30 ans, feebar bi di commencé dugg. Yow mën nga dox, di lekk, di naan, di def lépp, boo condition, doo feebar, doo nekk hôpital, doo wàccu, doo def dara, dara du la jot. Waaw, 20 ans jàpp 30 ans lay manifestation di génn, virus bi ci lay commencé di développé. Waaw, dana am 20 at ci sa yaram wala 30 ans, 30 at ci sa yaram doo ko développé. Sida noonu lay doxee. Nekku ne da ngay sida rek ñu naan ñun de gisuñu ko mu feebar, gisuñu ko mu tëdd, gisuñu ko mu wàccu, ñun de gisuñu ko dara jot ko, mu sa entré hôpital. Déedéet, sida mën na toog ci sa yaram bi 30 ans, 20 ans doo ko développé. 20 at ci sa yaram, virus bi di doog a dugg. Yooyu yëpp da ngay dox say soxla, di nekk nit, dara du la daaneel, dara du la jot. Waaw, te sida boo ko amee, sida boo ko amee, soo amee feebaru sida, di jël say garab ni mu la waree, normal, le médecin yi wax, mën nga dund ba dee. Du lu garaaw moom, du lu garaaw, mais feebar la boo xamante si nii kenn mënu koo faj ba mu deñ, mais virus bi day daj ci sa yaram. Médicament yi, xam nga lan lan man protéger ko, mën nan laa protéger nag sa giiru dund gi yëpp, ngay dund normal boo respecté règlement yi, di dund normal ba ni ngay génnee àdduna, te feebaru sida bi du la yóbbu àdduna, sa heure dee mooy jot nga dem. Mais sida ci boppam, virus bi carrément munta deñ.
Médicament yi nag mën nañ xeex ak moom ba du développer sa yaram. Maanaam mën nga di nekk si jàmm ba ni ngay deewee, mën nga dundaale ak moom ay at, médicament yu bees yi. Mais sida nekkul lu rafet, rafetul ci doomu aadama mu lay dal. Waaw. Waaw. Avocat Pape Cheikh Diallo génn na délégation. Avocat Pape Cheikh Diallo nee na man sama client mi ngi si jàmm, enquête yaa ngi wéy, li ñu bind ci journal yi di dëgg, li ñu wax ci télé yi di dëgg. Mais yéen xam ngeen rôle avocat. Avocat rôle mooy défendre client. Mi ngi mel ne influenceur boo fay ne ko publicitél ma ay diw, publicitél ma ay yére, moom rôle am lay def. Avocat Pape Cheikh Diallo rôle am lay def, défendre client am, setal deram, tourner situation, loolu lañ ko sant, fay ko xaalis. Mi ngi mel ne ab influenceur boo fay muy publicité lu Jojo wala Mame Ndiaye Savon wala Mama Vulgaire. Lii mooy rôle avocat, ñoom loolooy seen rôle. Laa ilaha illallah. Sénégal nag jot na ñu def comme Italie, wut ay koñ bu nekk ñu def fa ay centre dépistage comme jàmm gën, ñu def fa 4 ba 5, Géejawaay 4 ba 5, Pikine 4 ba 5, fu nekk si baale bi ñu def fa ay postes yoo xam ne fa la ni gars yi dem di defi dépistage, doo fay dara. Maanaam ku nekk day xam dem mu xool wér-gi-yaram, mu xool ndax si daana am déet. Maanaam sa kii état bi da cee war a jóg, poste bu ne ñu def fa kii dépistage, maanaam nit ñi di dem di xool seen yaram ba xam sida na te duñu fay dara, comme Italie ni muy demee rek. Ah, li ma seqoon ak yéen daal def naa ko. Démb def naa live 40 000 personnes. Ne leen li bees ci dossier bi mooy Pape Cheikh Diallo defal nañ ko test sida, defal nañ Djiby Dramé test sida. Tey jii wala suba résultat yi dina génn, dinaa leen ko annoncé. Yàlla def Libération bind ko taj ne résultat yi génn nañu, Pape Cheikh amee na sida, Djiby Dramé amee na feebar bii di sida, te wàll nañ ko seeni njaboot. Lu ngeen xalaat ci loolu yéen? Libération ngi nii de, Libération. Fernando, fu ñu jëm ak tuun yi?
Ah, man kay li ma la bëgg a laaj, question bi mooy kii animé koor gi moom bu joxee tuun gi ba jël ci sida, ñun ñi war a woor fu ñu jëm?
Looloo ma jaaxal de.
La ilaha illallah Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Seet, man de sawaay fi mu toll nii jaaxle gi ma jaaxle ak tiit gi ma tiit. Non, fi mu toll nii Sénégal yàqu na. Te fi mu toll nii gouvernement bi man tekk seen tekk tekkaaral gii duñ ministre de la santé lu muy xaar ci ubbi hôpital yi ne na Sénégalais yépp ñëw.
Dem defi dépistage.
Pour ñu def ay dépistage.
Waaw, loolu buñ ko defee nag ñiy sida Sénégal dina bari de, ndax Sénégal foog naa feebar bi di sida bari na fa de.
Waaw, parce que ñoom xamuñu ko. Xamuñu lan mooy sida, loolu mooy problème bi. Xamuñ ne sida day wàll ci yow nga tëdd ak nga ñàkk a tëdd ak yooyu yëpp, moom infection rek lay bañ, mais ñoom bàyyiwuñ ci xel.
Non, problème bi mooy dala dut gaaw a daaneel. 20 ans nga lay am sa yaram, 30 ans doog a manifesté wu. Loolu lépp da ngay dox sa soxla.
5 ans à 10 ans te rax si dolli ñoom ñii dañoo am sida ba pare, xam ne am nañ ko ba pare di wër di ko wàlle, te loolu loi bi. Loi bi daf cee tëral, loi bi daf cee tëral ne képp ku ko def dinañ la daan 5 ans à 10 ans, boole ceeg 5 millions amende ba 10 ans amende.
Loolu tuuti na de.
Loolu lañ wax.
Tuuti na ci ko sida de, tuuti na de. Sida.
Waaw, loolu de lañ wax.
Wàllu ko doomu aadama ñu tëj la 10 ans. Loolu tuuti na de.
Yàlla nee nañ
Sida boo ko wànnee ni dañoo war a kat sa ndey ci prison bi à vie. Yow sida, yow feebar bu du deñ nga naan.
Te ñii ay doomeeraam lañ de. Ki njëkk a jàpp, Xam nga ki njëkk a jàpp lu mu wax?
Loolu tuuti na de.
Nee na moom wàll na ko maanaam une dizaine de personnes, hommes, ay góor. Waaye ñoom tamit, moom tamit mën naa
Maanaam ki njëkk a jàpp nii nii ci affaire bi.
Yi njëkk a jàpp nee na wàll na ko lu toll ci une dizaine de hommes. Moom itam mën naa joxe tuunam de.
Pape Cheikh kenn rewu ko, ndeke li muy prononcé carte Sénégal yépp tuun gi ma nga taqi day.
Subhanallah, la ilaha illallah.
Man de bu subaa ma defi test, ndax man mas naa koo fekk ci hôtelu sama yaay ji nuyu ko. Ah, nuyu gi ma ko nuyu, jot naa wax ak moom ñaari kàddu sax.
Dawal nga Dawal nga dem defi test.
dem def, yaa ngi ci jàmm. Man kay bu subaa fi mu toll nii ma dem hôpital.
Barki
Fi mu toll nii kay ku mu nuyu woon Pape Cheikh wala nga xool ko ñaari bët, demal defi test.
Coow lii si réseaux sociaux yi waratul nekkati ay Pape Cheikh lii wala ay Djiby Dramé. Xam nga coow li fu mu war a nekk fi mu toll nii? Moom mooy kan? Moom mooy sénégalais yi na ñëpp def ci live TikTok yi wax ne na sénégalais yi dem defi dépistage. Loolu gouvernement bi da cee war def ay publicité ci ay RTS ak télé yëpp mu fay daw, na sénégalais yëpp dem defi dépistage. Parce que loolu dafa baax pour ñu xam jàngoro ji ndax nekkul di lawam déet. Te boole ci mariage yi, képp ku takkati jabar, yow ku góor ki nga nekk Europe ak foo mënti ne, da ngaa war a def dépistage ba pare. Ku jigéen ki tamit def dépistage. Te tey jii jigéen joo xam ne nelawagoo, bu la sa jëkkër laalee nga ne ko dépistage ba pare muy doog a laal. Wóorutul mbir mi moo doy waar fi mu toll nii.
Looloo wóor de. Fi mu toll nii Fi mu toll nii kuy takk jabar da ngaa waroon a def test, ñu xool ndax def test sida, keneen ki def test sida, ñu dajale test yi indi.
ñii ay doomeram lañ waay.
Loolu daal mooy yëfu nit.
Ba pare gars yi yor ko ba pare wàllu ko ay nit, mais ñu leen di poser ay questions, ñuy tontu nii rek ci journal bi nii, ñu ne daal noonu daal lañ tontoo daal ne ñoom wàll nañ ay
Pape Cheikh nee na moom mënu ci dara moom, wax dëgg Yàlla. Nee na lu ko dal la dikkal ko, mu nekk volontaire am góor jigéen gi. Nee na mënu ci dara te da ko ëpp doole. Lii la tontu Djiby Dramé. Man nee na ba mu juddoo ba tey dañ koy katt ci tuun, mu màggee koyu tuun.
Man de Djiby Dramé moom itam ak baatam bu diis bi buy woy, oh suma, oh suma nekkate moom joxe na tuun gi bu yàgg moom itam. Xarab ndey lii rek.
Man de fi mu toll nii man moom suba bu ma yeewoo bu soobee Yàlla nii nii ci kanam du ma nelaw. Comme que jotoon naa ko nuyu, fekk naa ko France ci benn événement, jox ko loxo, mu jox ma loxo. Loolu laaj
ah def moom gratuite la moom, da ngay dem ñu defal la rapidement.
Nuyu wóorul, nuyu tey jii mën nañ laa xosi sax nga am sida. Te xaw ma ndax loxo yi wowoon naam dit, te xam nga waaw boo dee liggéey ci télé yi, sa loxo yi mën na wow wow goo xam ne buñ la nuyoo nga mën ki mën a rocc loxoom nga xoos ko te yëg ko. Loolu lépp ay moytu la. Suba kay bu soobee Yàlla nuyu gi ma ko nuyu nii moom Pape Cheikh naa ci def test. Man sama jàng man duma kafe sama dara. Laa ilaaha illallah.
Fi mu toll nii de wax dëgg fa Yàlla, dëkk bi moom ñëpp a tiit fi mu toll nii Sénégal. Ñëpp a tiit. Ñëpp a tiit. Amul kenn ku waxul tiitu tiituma rek. Yow moom damaa jàpp ne yow da ngaa am problème wala leneen. Mais ñëpp a tiit. Parce que lii moom vraiment nag, ah, yal na Yàlla suturaal doomu aadama quoi. Mais lii moom c'est vraiment, c'est grave, c'est grave. C'est grave. Man xawma ndax feebar bi liñ ko yor di ko wàll nit ñi moo tax Yàlla weer leen. Man xawma nu mu demee nii. Mais lii moom bu dee nii la demee moom, c'est grave, c'est grave. Barki Seydina Muhammad.
Libération bi nag kay ma wax la de. Du bind loo xam ne mooy lool. Ñii duñ waxantu de. Ñii kii ko moom, waa ji ko moom sax daa tàng deret, kenn xamu ko, dafa tàng deret, xol bi baaxul. Moo tax duy dugg ci fi jàmmoor. Waa ji moom Libération ak a tàng xol.
Waaye damaa xam ne gis nga
ak a tàng xol waa ji.
Suñu bàjjan am na ñum doon lim Sénégal ay góor di leen jiiñ ay góor jigéen, mais ñooñu tamit gendarmerie dafa war a dem jëli ñooñu defal leen ay test de. Parce que damaa xam ne yow fu day war a génn nga ne mukk day du fa génn, kooye fay dugg. Mais loolu tamit mooy waxi mooy yëfi xaj yi lan.
La ilaha illallah.
Yëfi xaj yooyu mooy lan? Foo xam ne yow dañ la koo bindal ne la fii ay neefere fi war a génn, nga lànk ne yow doo fi génn ay neefere, danga fiy dugal ay cuucu. Ñu wax ngeen yore seeni poti lubrifiant ak ay protect mel na.
Yàgg ancien artiste ko kay man moom a gën a yéem sax, ancien artiste boo xamante ne bii daal mi ngi Cees, Booy bi ma doon wax daal moo wecc même fecckat Faramareen yi doon sant Sarr. Booy boobu moo ku nekk bete bete ci dëkk Thiès, doon góor, ñoom ñaar tamit am na lu ñu seq. Formation bi wàccaat na léegi. Théâtre kat bi nekk bete bete te nekk góor te am taxawaay ci dëkk Thiès, ñu ngi ci biir moom tamit.
Yee saalan. Oh oh, pas ça, pas ça, pas ça. Non, lii moom mënuma ko gëm moom. Lii moom mënuma ko gëm moom. Saalan sa diggante ak Yàlla. Yee waa sama baat bi sax a ngi metti. Sama baat bi mooy metti, xaw ma sama baat, sama fii mooy metti, comprendre tuma sax sama lan mooy metti. La xawla wala quwwata illa billah. Ak kii nu ñu bëggalee ci théâtre ak ni ñu reetaan loowee ci théâtre. Kii bu defee lii damay xaru ci. Kii moom bu defee lii Yàlla du dëkk. Kii moom bu defee lii man damay xaru ji. Yée ñu ne sur les 12 mises en cause, huit porteurs du VIH, souvent bisexuels, dont Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé. Nee na huit personnes yi am bisexuel, ñaar ñi nga xamante ne huit personnes yi def ñi am sida te nga xamante ne Pape Cheikh Diallo da cee bokk, Djiby Dramé da cee bokk, ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo sida. Ndekete Pape Cheikh daa sida depuis 2019. Yéen a ngi dégg bu baax. Ñu ne ñoom ay bisexuel lañ, maanaam dañuy sekk ak jigéen ba pare di sekk ak góor. Non, kii fen raxu si. Libération lu mu wax dëgg la. Kii bu waxee Jomaay sax du ko doo teggi. Yaa ngi dégg. On fait tourner le virus et condamner un nombre incalculable d'hommes et de femmes. Maanaam Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ak yeneen six personnes yooyu nga xamante ne dañoo sida, ndax boo leen joolee boolee yéen ñëpp, ñoom ñëpp huit personnes la ñuy sida. Nee nañ wàllu nañ jigéen ak góor nombre boo xamante ne kenn mënu ko calculer. Wàll nañ jigéen ak góor nombre boo xamante ne kenn mënu ko calculer, parce que dañuy sekk ak góor ba pare di sekk ak jigéen. Ban écho? Ñu ne ci huit personnes yooyu te nga xam ne Pape Cheikh Diallo da cee bokk, Djiby Dramé bokk ci, ak yeneen six personnes yooyu nga xam ne dañoo sida di sekk ak góor di sekk ak jigéen. Nee nañ trois personnes yoo xamante ne dañoo marié ba pare nekk doom. Trois personnes yoo xamante ne dañoo marié ba tey, te Djiby Dramé ci la bokk ndax dafa marié ak Mama Chérie ba tey. Yaa ngi dégg? Père de deux enfants, Djiby Dramé am na ñaari doom su ma juumul. Divorcé avec des enfants, Pape Cheikh Diallo moo divorcé am ay doom. Reste six personnes yi des te am VIH bi di sekk góor di sekk jigéen, yeneen six personnes yëpp, yeneen cinq personnes yëpp. Waaye yow, man damay bëgg jommi wala damay bëgg waaru.
Pape Cheikh ak Djiby Dramé, ñoom ñaar ñëpp sida. Xam nga waxoon naa leen ko depuis ci suba, nee naa leen man ku balaa Libération di bind lii nii, man lii waxoon naa leen ko depuis ci suba, parce que man ki nekk ci enquête bi, man kooku moo may informé. Pape Cheikh Diallo, Libération dëggal na ne dafa sida depuis 2019, mi ngi ak sida bi. Waaye yow, ñii seen gàcce ji fan lañ koy waxee ci àdduna?